Maaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyoo di ziar di bége. Yow Babacar, sol nga waa joo xamante ni bi moo yor Sénégal, mooy président de la République, tout le citoyen sénégalais. Mooy borom dépense bu rëy bi te naqari njël, mooy borom dépense bu doy bi te mitim réew. Ba mu dalee togg ba léegi kenn wéeratul, ku ci lekk di nga dem l'hôpital te doo faju. Kii kan la? Bàyyi Amadou Sall di séri madame Faye Sall, borom kay gu naqari gi. Yaa ngi nu yoroon réew mi 2012 ba 2022, nga ni doyagul ndax daa gàtt, kenn du ci mën a liggéey ndax li ngay leb doo ko mën a fay. Kii kan la? Monsieur président de la République, tout citoyen sénégalais. Naqari kay mitim dëkk, boo feebaree doo faju, boo liggéeyee doo am xaalis. Réew mi ni kàkk kakkaaral, gàncax gi ñor, gaa yi amul fu ñu ko jaayee, ndaw yi amul fu ñu xëy, réew mi ne ko jugo jural nga toog noonu daa gàtt. Waaw waaw, yaay yaay, ndax fi nga nekk neex. Waaye Sall ma ñàkk sama ndey, yaa naqari kay, diis njël, borom cin lu ngandali, borom nisir yu yaatu yi te dara jagu ci, borom xalaat yu rëy yi, borom professionnel gi, borom stade bii ci jam ñaajo, borom teer bi, ñi ngi koy bégg te di la ci ñaanal jàmm. Waaye kii kan la nii? Naqari kay, métti kay, diis njël, Macky Sall, borom réew mu tar.